Tey yoo xam ne xalaat naa ne ña dëkk Quraysh, juddoo fa, màgge fa, mënuñoo am doole leeral nii góor gi leerale fii nu dëkkmal tey. Waxuma keneen nag. Mbir mi nag, wax dëgg Yàlla si teg nga nu ci yoon, Yàlla nañ ci nangoo dox te bañ koy juwaale. Sëriñ bi ne na dégg na ci làmmiñi Xaaji Cerno Seydou Nuuru radiyallahu taala anhu, mu ne li ko gën a jaaxal ci Mawlana Xaaji Malik radiyallahu taala anhu ak mimiyam bi ak fànn yi mu ci dajale ci xam-xam ak ni mu day, ne li muy rëy yëpp, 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 góor gaa ngi ko liggéey ci 20 fan. Te it fu mu fanaan yonent baa ngi fa fanaan. Nee na Seydil Haaj Malik dafa mel ni sunu Borom tabaraka wa taala daf ko ne sama soppe baa ngi, waxal nag kanamam gan nii, waxe ko nii, gët ye nanga ko waxe nii, bopp ba nanga ko waxe nii, kawar ga nanga ko waxe nii, ba jëmm ji yépp jeex. Ne looloo tax téere bii ñuy wax Mimiya, fu mu fanaan yonent bi fanaan fa, sallallahu taala alayhi wa sallam. Am na ay bennet bennet ci mag ñi jege ñoon Mawlana Haj Malik, daana leen digal ne fu ngeen mën di voyager ti di leen gànnaayoo xilaasu zahab bi di ànd ak moom. Waaw, waaw, nee na am na sunu baay bu baax buñ daan wax Jéen Kumb ca Saalum. Nee na mbokk la ci sama waajur soxna Nguy Sigi Njaay. Mu nga dëkkoon Jiloor, dëkk la bu nekk diggante Njaay Njaay ak Funjuñ. Buur la woon, nekkoon cedd bu mag. Sunu Borom mu jël mbiram yépp ci islaam. Da daan def bu dee dem Foundiougne, su ko commandant soxlaa wala service, day takkalu fasam, woo wala mu woo ci waa këram kenn, sàmmam wala santam. Su ko fekkul mu jàpp, mu ne ko jàppal, mu jàpp, wala mu amee njàpp, mu ne ko jiitul ci sama kanam, jox ko xilaasaat bi, ne ko enu ko. Bu demee Foundiougne bay dellu si, noonu lay defaat. Est-ce que góor googu mujjoon na ànd ak àgg ak mii mi ci ponkeel foofu ñu wax? Est-ce que tubaarkàlla. Ñaar yëf rekk am yu amul benn tontu. Benn bi mooy Yàlla moom jaam yi. Bi ko ñaareel, ne bee gën ci jaam yi. Yàlla moom jaam yi, ne bee gën ci jaam yi. Borom Amsiya nee na xafiyat fadailu indahu wan jaabat biil uqul naal ahwaau. Jamono bu ñuy tudde ngëneelu ku mu mën a doon ba tudde na bi, yooyu effacé ci lu mu doon nag. Sama waajaa ko tabe, nga ne ko nabi ko gën a tabe, du ñemeñ a weddi nag. Aka rafet, nga ne ko nabi ko gën a rafet. Aka ragal Yàlla, nabi ko gën a ragal Yàlla.
Ak mën a jaamu Yàlla, nabee ko gën a jaamu Yàlla, faf sax nabee ko gën.
وصف حميد حذا أفعال
Waay.
من كل وصف حميد حذا أفعال تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم. من كل وصف حميد حذا أفعال من كل وصف حميد حذا أفعال تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم. تقضي حوائجنا من كل وصف حميد حذا أفعل تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم. كل وصف حميد حذا أفعل تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم.
Xaasa min kulli wasfin amidin, waxuma la wasfin shamimin, min kulli wasfin amidin xaasa huwa afdala tafdil. Ñépp melo woo xam ne doomu aadama mu ànd ak xelam bëgg na koo mel, melo woowa la ca gën na bi jël na ko, mu di jikko, mu di melo, mu di xam-xam, mu di ragal Yàlla, mu di jaamu Yàlla. Sidi Haj Maalik daf ko gàttal ne rek li gën a gàtt daal min kulli wasfin amidin, waxuma la min kulli wasfin zamimin, min kulli wasfin amidin laa ne haasa huwa afdala tafdil. Ni mu mën a bàtt Sidi Haj Maalik li mu dàq dàq ci woy mooy bittër ci seetal misraaw boobu rek mu songa xaafiya bu mujj bi ne ñu ko wax ji ne rajaawu baraaya mooy añëb ñëpp bu tuuroo ñëpp fande. Rasulullahi mooy añëb ñëpp bu tuuroo ñëpp fande laa wax. Rajaawu baraaya mooy yaakaari mbindeef yëpp. Albara nag boo ko waxee Yàlla rek génn yow mus daa mi ci bésub boo xante ku dul moom yaa ngi ci suufa. Seetal benn bayt boobu rek doy na ndar na képp wax ji yëpp, lépp luy ngëneel ne bi jël na la ca gën, muy ngëneel lu mu doon ci zahir ak ci baatin. Maodo nag daf nu nettali lu doy waar ci fukki bayt yi ak juróom-benn. Xale yi yéen a ngi ko yor, mooy bunti juróom-ñetteelu Xilaas Zahab bi. Sama papa Madou Cissé daf ma mos a wax ci jamono dund Sidi Abi Bakri radiallahu taala anhu, ne ma dinaa ñaan xalifa bi ma téye la fi 2 weer nga firil nu Xilaas Zahab bi ni ngay firee alquran bunt bu bunt ba mu jeex. Waaye téere bu riche noonu amul ci téere. Wax naa ne wa baada sahrayn.
وبعد شهرين في ذا الحمي ثم تخم.
Dégg loolu.
وبعد شهرين في ذا الحمي ثم تخم 25 يوما دون متهم.
Waaw. Waxal na Xadijatu, Xadijatu baytu ñaareel bi. Waaw waaw.
روحي خديجة طامها بالكفر حائرة. خديجة ضمها بالجفن حائرة حياتها غيرها المختار لم يكن. نورنا واغفر جرا ما تقطع حوائجنا يا وسيع.
Ma xamal la man Maulana Haj Malick, yow mi bëgg xam xam-xam bu amul ak benn werante ne wa ba'da shahrayni, ginnaaw ñaari weer, ñaari weer ci lan mu ne fi seyxaami isaaratu li taqrib la fi ma fi Maodo joxoñ ba ne selxaam yi soo tourné carnet bi waññi ñaari way wakka ñetteel la muy wa ama 25, wa ama 25 rujua lay junjël saa jooji isaaratu taqrib la ci biir bunt bi la diggante woy wi ak woy wala muy junjël ñaari woy fi dox ba ka ñetteel tax muy wax. Retourné ma ci njëgg ma ca 25e année ya ñu ne waaw si mu ne bañ ca tegee ñaari weer, weer yi tegtal na fanam ndax weer kat day ami fan mu ne ah kay xam naa fan ya mu tegtal suma sa xam satti yu suree na lu toftal 25 fan. Maa la wax wax bi nag bu ragal ku la diingat, maa la ko wax te waxawuma la ko ci defe, maa la ko wax doona mu tax doo gis benn téere bu ko bu gara ndaw. Bayt bi jeex na, jumla ji yëpp taxaw na place mubtada, dégguñu fayal, dégguñu xabar. Moo tax ma ne la bul woy woy wi yem ci woyal dàmbale ko ci wéy lu ko des lu ko mooy kenn du ko firi. Wa ba'da sahrayni fi salaami ñu ne si salaami tournel kayit gi rek waññi ñaari woy muy ama 25 rujua ila saam bi ñu ñëwee ba teg ci 2 mois te Maodo li tax tegtalam ci taarix histoire da lay indil mois, indil la année, indil la suur, boo bañul sax mu tegal la ca date, heure. C'est rek ama doomin, ama doomin chamani asurin wa ayin yowman tawaamuhu nasaaru sasamami. Li nasab saa jooju jaaxal ñëpp ndax nasaaru amu ji mooy faayili tawaa, nasaaru ji day nekk badal wala mu nekk ismu tafsir. Waaw saasama mi au lieu que mu ne soosama mi foo jaar ak sa diraab ba nasab ama doomin atam doomin dina firi njuuma, dina firi naqar, dina firi jàkkeer ju xuun doomin. Waaye nag yooyu yëpp jubluwuma ko, chiffre laa jublu. Mim 40, alkubeer 5, del 4, loo am ne ma 49. Ma ne waa ma doomin atam doomin ma miim 40 la, alkubeer 5 la, del 4 la, 49 ans. Ñu ne Maodo xanaa toftalu ay weer, mu ne xakañ toftal na ay weer, weer yi toftal nay fan, xam naa weer yi mu toftal, xam fan yi mu toftal. Xam nga lu mu doon wax? Daf na tawaa fii lu maal la génn na àddina. Ñu ne ku ko def, mu ne amuhu Bàyyam bu ndaw ba ñu doon wax Abdu Manaaf. Ñu ne kañ? Ñu ne ko xamuñu ko, mu ne annasaaru mooy défendre ka ko daan défendre. Ñu ne kañ la ko def? Mu ne ama du amin atam 49 ans. Biñ koy jox nabi 8 ans la nabi yor képp, mu yor ko ba 49 ans. Kon yàgg na ci loxoom te taxul mu dugg ci l'islam bi. Laa tahdi man ahbabta walakin laa yahdi man yasha. Ñu ne at yooyu teg la na weer, mu ne waaw, ñaata weer la teg? 8 weer. Samaani ashurin, 8 weer. Ñu ne weer yi toftal na fan? Mu ne waaw, wa ayin ak 11 jours. 49 ans 8 mois 11 jours tawaa ci la génne àddina amahoo bàyyam dawoo. Ñu ne xamuñu kooku si, mu ne ala kaw nii nag saa sama mi mu ngi bàyyi 87 ans. Mim 40, mim 40, racine 7, booleel 40 40, 80, racine 7, 87 ans. Bu ñu la laajee bàyyi Aliou lu mu tëddaale ci àllaaxira, Alaaji Malik ne jamais mi la yóbbu waale boobu mu ngi nabee ngi ci doomin 49 ans yu toftal 8 mois ak 11 jours. Mu ne nag booba des léegi ni déglu rek, bu ñu demoon sax bañ a woy ñu ñaxetu ko tax góor gi mën a dégg bunt bi. Ginnaaw 2 weer, 2 weer ci fan? Mu ne fi selhaami ci at mi ma la waxoon fu sumata sittati ashhurin, toftal juróom be a bu isrina 25 fan, yow man ci bés yu mat sëkk, doona mu taam yi ci lu dul sikki sàkka, lu dul njort, lu dul xalaat. Ñu ne waaw, woy wi jeex, muy jëkkati nag woy ñaari wene xadijatun damaha bil jasli haisatan ayataha xayraha almuxtaaru lam yakumi almuxtaaru ayataha xayraha sallallahu alayhi wa sallam. Xadijatu, ndaw suñuy wax Xadija bintu Xuwaylid, ñu ne waaw si, mu ne damaha ci dat boobu, ci weer yooyu, ci suuf yooyu la ko takk. Kan? Al muxtaaru njol màkk. Ñu ne ba mu koy takkal moom, mu ne booba ay sitan làq na di desli ci chiffre geste yi. Waaw, maxarifa gi bu ko indi de, baa gi jaar baa gi jaar ma juróor la. Moo tax booy bind xilaas sàpp da ngay xonqal chiffre yi, ñuulal prix mi. Booy bind biir jasli boobu, baa gi dafa war a ñuul, lif gu dëgg gi ñuul, lam gi ñuul, jiim gi xonq, racine gi xonq, lamara gi xonq. Lamara gi la Maodo soxla ak jiim gi ak racine gi. Waaw, booba ay sitan làq na biir jasli ci chiffre jasli. Jasli def naa 40 ans la, lam 30, racine 7, jiim 3. Booba soxna saa ngi am 40 ans. Maodo ne ayataha diirëb li ndaw soo suy dund lam yëkk mi déggul alxayri muxtaaru njool màkk xayraha ku dul moom. Lam yëkk mi takkul xayraha ku dul ndaw soosu ayataha diiru dundam. Dina la wax nag diiru dundam, waaye si dañ naa di radiallahu taala anhu wa nabi dalay wax sëy bi, dalay wax ñi ko ñaani bañ ñëwee it xutba da koy wax. Su àggalee day wax can bi, su àggalee day wax tecc mañ ca fecc ak feet ja mu ca maye, su àggalee day wax lañ ko njéen, lañ ko céetale, lan la ko nabi céetale. Su àggee nag daf lay attaqueel ci at moomu ne Xuraysin d'accord nañu ci defaraat Kaaba ga. Bañ koy defar nag, li gën a yéeme si daaj maa dina la wax turi maçon bi nga xam ne moo liggéey Kaaba ga ci at moomale. Turi maçon ba, turi maçon ba. صحيح الذي في إيمان. Ajmali.
أحيا الذي جمهور فيه معا إن صحيح الذي جمهور فيه معا انكحوها فيه من ما ولم.
إنكاحها في من دون ما وذم.
Allo, allo.
إن المزوج قالوا العم قيل أخو، إن المزوج قالوا العم قيل أخوها، قيل والدها سكران من إذم.
صحيح الذي جمهور فيه مع mooy inkaaha ci wéewi min dooni maa wasami, kon ay fan topplu ca. Waaw, Alaaji Tijaan Dabir ñu ne ñu may ko mu agsi. Waaw, waaw, sëñ bi na nga agsi. Waaw, dafa am, waaw, mu ñëw. Waaw. Est-ce que waaw. Waaw, ñëwaat. Jërëjëf Sora. Waaw kay, looloo tax. Mooy chauffeur bi. Bu leen defe ne lii ma wax ne bil joshli ci la sëy bi am ak saxrayni bale ma toftal ak 25 fan, bul defe ne dafa am lu ma xoolul, am lu ñu bindal leneen. Loola gis naa ko. Su ma yemee fii dem cuune dana defe ne gisuma loolu, waaye ma xamale ne inna saxiixa alladi jumhuru fihi ma mooy inkaawha fi yéey yéey képp nag min dooni maa wasami, toftalul weer, toftalul fan. Yooyu lu mu doon yaa 10, yaa 10 alkuber 5, kon 25 ans ci la ko takk, yu toftalul weer, toftalul fan. Loolu ci la jumhur bi daje. Yeew nañu Xadijatu la ñuy bëggal Moustapha. Sidi Hadj Malick nag ne yeew ba liggéey na foofu nag liggéey ahmiraar. Ahmiraar mooy asafa kanam. Waaye Ibnu Malik lamiyatul afal ak ñoom ñépp seen tarqiin ñu ngi koy defee gannaaw. Maodo ne innal mushawisha ci làmboo ba ñu yeewee, xanaa ñépp du ñaan, ñépp du maye, ke xutba ñu maye. Kooku tey ma wax leen ko, mu mel ni dafa fekke woon takk ga. Xaalul am nanañu bàyyam bu ndaw la, bàyyi Xadijatu bu ndaw na mu tuddoon Umr, Umru la tuddoon. Waaw, Ibnu Nawfal. Xilaaxuha am na nañu càmmiñam la, càmmiñ li ñu ngi ko tudde woon bàyyam bu ndaw bi. Dafa am ja ha Sidi Hadj Malick ne na yéen ñiy déglu tey laaj, ba ñu yeewee ki ne maye naa, ñett lañ ko jiiñ. Mu nga ne toog.
Ñu ne nga toog fi nga daan toog. Yaa ngi koy ñaanal waaye de mat naa dolli de, jàmbaar la de. Abbas bile. Kii. Si. Waaw. Dëgg la. Bilaay. Yàlla la méngoo say ñaan. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Man kaana lillahi kaana Allahu jalla lahu. Ma ne ko man kaana lillahi kaana Allahu jalla lahu. Maodo daf ma ne waxaatal li nga waxoon papa, ma ne bi nga ne ko, bi nga ne Habash, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la, dama ko ne sëriñ bi ne na man kaana lillahi kaana Allahu jalla lahu. Man kaana lillahi kaana Allahu jalla lahu. Xeeti wilaay yi dañ di ñaar ci dañ maali. Dafa am ñoo xam ne yusilu ilallahi bi mardaatillahi ala taatillahi. Ñenn ñi yusilu ilallahi ala taatillahi bi mardaatillahi. Ñuy jàkkaarloo nag di ñaari aaya. Inna lazina sabaqat lahum minna husna ulaika anha mubadun. Waaye nag wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Grade, léeg-léeg nga dem ci quartier fekk fa grade boo xam ne borom grade bi di colonel, kii di colonel, kii colonel am ci profession la ko amee, kii ci àllu. Le plus ancien dans le grade, plus élevé. Abbas, jazakumullah xayran. Inna lazina sabaqat lahum minna husna ulaika anha mubadun. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne yusilu bi mardatillahi ala taatillahi. Seen safaan mooy ñi nga xam ne yusilu ala taatillahi bi mardatillahi. Waaw kay.
Xalifa bi ne nga may ko. Mbooloo mi, xalifa bi ne toogaayam, waaye li mu leen waxoon ni bu fi jógee, bu fi kenn jóge, ñépp nan toog déglu Alxaaji Ibrahima Sakho. Loolu xalifa baa ngi leen koy yeesalaat. Lu dul ñi àndaloon ak moom, ñi xam ne bu jógee il faut que ñooñu ànd ak moom.
Te itam dégg ngeen li Alaaji bu waxoon ci Yàlla moom jaam ñi ak Rasulullah yi gën ñëpp. Lu moom nga waxoon. Kon nag ki gën ñëpp toogal leen ko ndax ngeen gën. Waaw. Kañ la?
Le 23.
Ali bu suñu ndey Sali Jang ak suñu baay Moxtaar Jóob mi nga xam ne moo jur suñu ndey Aminta Jóob mi jur Alxaaji Abbas mi te nekk njiital ñi nga xam ne coordination wu dayra yi, daje bi mu daan def ca Ndakaaru muy laylatul xatmiya li Cheikhina Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu, saaxibil xatmi muhammadi yi, fas na ko yéene def. Yal nañ ci àgg ak jàmm. Ban date? Le 23 ba le 1er janvier. Na ci ñëpp def seen xel ak liñ ci daan taxawee, ni ñi ñëpp taxaw dugal ci seen loxo. Yal nañ Yàlla dimbali. Maa ngi nee na maa ngi.
Mbooloo mi ala léegi nu tàllal seen loxo sant Yàlla nag. Bu gàmmu Alhaji Ibrahima Sakho, xalifa bi ne le 24 décembre la. Nañ aweli centenaire, na ñëpp tàllal seen loxo. Xalifa bi kat ne dafa tàllal loxoom pour ngeen ñaanal ko. Kon nag ma jox Ibrahima Sakho joxe ñaan gi. Ne mbiru Sëriñ Umar Si it mi ñu toog. Carnet boobu it bëgg na Sëriñ Umar Si na nga génne carnet bi. Xalifa bi joxe na ndigal pour yéen ñëpp ngeen jënd ko. Ne li tax mu sawar ci?
Dama bëgg su jaree mu jox ma sagaru njaam.
Ah, yéen ko déggandoo, bu jaree mu jox ko sagaru njaam. Ñaata la? Ne ba fa xalifa bi.
Kon ñun ñëpp Fatiha.
Déglu leen ñaanu góor gi.
Teg ci benn istixfaar, salaatul fatihi. Digal ci lépp ak lépp ñëpp tey ak ëllëg. Bismillah.
Sharak wa gawaaka bi jaayi Sayyidil wujudi wa alimi shuhudi Singaari.
Mbooloo am na benn voiture 49 19 colonel.
بنفسي ومالي فيا قوم مالي عن الموت سالي. ومالي سالي تمر الليالي بنفسي ومالي فيا قوم مالي عن الموت سالي.
Xalifa bi ne mbooloo mi, xalifa bi ne na ñëpp.